ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم
الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سونو لابل TV، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة. يا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, maa ngi leen di jox loxob xol bi ginnaaw bi ma santatee borom bi, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, balu leen xaq, baal leen ko, ñaan sunu borom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal mën ak yéen bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi kilifa diine yi, ndokkeelaat leen, waaye ñaanal waajur yi nga xam ñooñu bokk njaboote, yal na Yàlla dollee guddal fan yi, dolli wér gi. Ziyaara, ndokkeel soppe yeeg xarit yi, ñaanal borom xam-xam yi, yal na Yàlla may nu nuy werante te bañ di werante. Tegal ci nuyoo sunu sëriñ Alaaji Idrissa Diop bu tafsir Oustaz Omar Diop, mu yóbbaale njabootu tafsir Oustaz Omar Diop gi yëpp géew. Ñaanal bu baax soppee xarit yi, sama jigéen Adja Khady Sall, tubaarfakalla ca Maris, ma nuyu ko, ziyaar ko, ndokkeel ko bu baax a baax a baax. Waaye ziyaara bu baax sama jigéen Jaara Fall, ndokkeel ko, delsiwaat ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Silla, yal na Yàlla taxawu ko moom ak personnel bi koy jàpp lépp ci liggéey bi. Ñaan sunu label, yal na Yàlla yëkkati ko. Mbokk yi, bu ko defee delsiwaat nañu ci suba si àndaat ak yéen comme ni ma ko joxe woon rendez-vous, ne leen dañuy ànd ci fukkeelu noon ak ñett bu Iblis, fi mu janoog Sayyiduna Muhammad di ko limal noon yi, te ki ca jiitu woon mooy rasulullahi awwalum anta. Bul fàtte de, yow mi seetaan, ne woon na ko yaa ci jiitu yow njool màkk. Ma waxoon la ni fi mu classé Moustapha nag, ku mu fa classé war ngaa noppalu. Waaw, parce que yaay sama première noonu la ko wax. Ne ko nag ñaan ak yooyu ñëpp ay noonu laa leen def. Mu ne ko ñaan ak ñaan la, mu ne ko 15 lañu. 15 ñëpp naa la ko limal. Maa ngi ci 13, maak yow démb ñu ngi daaneel 12 bi, mooy mu'minun bi nga xam ne xasanul xuluqi ala naasi, boobu lañ jàngoon démb, mooy jullit bu rafet jikko lool ci nit ñi. Kooku mooy 12eelu noonu Iblis. Waaye 13eelu noonu Iblis, Iblis ne mooy mu'minun yanfa'u naasa, jullit boo xam ne day jëriñ nit ñi. Waaw, xam nga démb jullit bu rafet jikko la waxoon, tey nag jullit buy jëriñ nit ñi, boo xam dafa mën a jëriñ nit. Yanfa'u naas, dafa mën a jëriñ nit, da koy dimbali, moo xam ci jëf, moo xam ci wax, moo xam ci lu mu doon, mais day dimbali nit. Mooy yanfa'u, ko am njëriñ la ci nit ñi. Xam nga sunu borom waxoon nañu ne dimbalante leen, waaye nag Moodu ci lan? Ci mbaax la Yàlla wax, wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwani wa maasiyati rasul. Moo tax d'accord, njëriñ am na solo, diw ko am njëriñ la, mais ci njëriñ ci lan? Ci lan lay jëriñ nit ñi? Mbaa li muy jëriñ nit ñi neex na Yàlla? Mbaa li muy jëriñ nit ñi neex na yonent bi? Xam nga Moussa tegal ay xale ñuy fecc, nga leen di jox xaalis kay. Modou, waa d'accord, ma ngi dimbali ay xale de, mais ci lan la leen di dimbali?
Jar na xam de. Ñu déglu Yàlla moom li mu wax. Dimbalante leen, mais ci mbaax laa wax, ak luy jur ragal Yàlla. Dimbalante leen ci mbaax ak luy jur ragal Yàlla. Xam nga association jàppal ma jàpp, jàppal ma jàpp boo xam ni maanaam kenn xamul ci luñ jàpp lan la. Xam nga dimbalante dafay jur lu Yàlla gërëm, mais ci kaw buñ ko tegee ci lu Yàlla d'accord. Moo tax bu ñu foog dimbalante yépp la Yàllay jël, déedéet, am na dimbalante yoo xam yoonu Yàlla newu ca, parce que Yàlla ne na jurul ragal Yàlla, jurul yiw. Lu jurul riw, jurul ragal Yàlla, donte yéen a ngi cay dimbalante, dama yoon newu ca. Ah Moodu, bu Yàlla waxoon rek dimbalante leen, ku dimbalante ma fay la, Moussa, mais nañ waxante dëgg, ñetti personnes yi jéem a lijjanti ba toj kër jàmbur dañoo dimbalante de. Loo foog ñoom ñett dañoo teg dil dimbalante lijjanti ba mën a toj banque bi pour jël xaalis nit ñi. Ah, loolu dimbalante. Yaa ma taxawal fee dama xoolal kay bañ mu ñëw dimbali woo ma. Ah mais kon kay dimbalante lañ koy tuddee. Mais Yàlla est-ce que dimbalante yëpp la wax? Moo tax mu jara lijjanti aaya bi. Daf ne wa taawanu, dimbalante leen, mais nag alal birri laa wax, ci loo xam ni su ngeen ko dimbalantee ba def ko, buñ paree ñu ne lii de lu baax la. Wa taqwa, ak ragal Yàlla. Moo tax ma ne ki jox xale yi financé leen pour ñu fecc, d'accord, mën na ma ngi dimbali réew mi. Léeg-léeg nga dégg ku koy gërëm naan moom wax dëgg Yàlla def ci réew mi parce que fi ngi financé ci waa, d'accord, lu mu def ci réew mi, dimbalante googu mbaa ñu xam ne rek pour réew mi la rek, mais dara demu ci ci Yàlla. Man nag li may waxtaane yëpp man pour Yàlla la, man waxtaane wu ma pour réew mi, man li may waxtaane pour ñu am Yàlla la, ba bu nu dekkee mu jëriñ ñu, man ci loolu lay waxtaane. Kon wa taawanu alal birri, bu ma waxee muminun yanfau naasa, jullit bu am njëriñ, bu am njëriñ. Xam nga léeg-léeg nga gis gars yi di ko wax diw borom njëriñ la, borom njëriñ la, d'accord, mais ci lan? Sunu borom ne bu leen dimbalante ci loo xam day jur bàkkaar, jur mooy Yàlla, jur nooneel, bu leen ci dimbalante mukk seen bopp. Waaw, jële nañ ci Abu Mas'ud al Badri mu wax ni yonent bi nee na man dalla ala xayrin fa lahu ajru misla failihi. Nee na yëgoo ne sax de Moussa, xoolal Moodu, dimbale bii rek ni mu yombee, mooy ku tegtal nit lu baax, ku tegtal nit lu baax, mooy su ko defatee Yàlla ne na lu ba ko fay fay la ca. Mooy woo nit rek conseil ko ne ko soo amee del jox sa yaay. Moodu, gis nga loolu ni mu tuutee, gis nga loolu noonu ñu ko nit xeebee. Maam woo nit rek dolli ko conseil ne ko maa ngi lay ñaan loo amati del dimbali sa ndey, del dimbali sa baay. Ci conseil yooyu jàpp xale bi ba tax bi mu amee muy dimbali ndeyam, dimbali Yàlla nee na lu ma fay xale bi lu mu toll ci payoor ma fay la ko yow mi ko digal. Man dalla ala xayrin fa lahu ajru mithlu failihi. Ku digle lu baax tegtal ko nit ba mu def ko, nee na lu may fay kooku di ko def nu toll noonu laa lay fay yow mi ko wax. Ku rayante tegtal nit ba nit fexe ba fonk julli, Yàlla nee na ku julli ci mbooloo te dañu wax dañ lay fay 27, kooku bu demee julli ji ci mbooloo bu ma ko fayee 27 tuyaaba, yow dama lay fay 27 tuyaaba yow mi ko digal. Mbokk yi, loolu it la ñuy jàpp sens contraire ba it Moussa, gëm leen loolu it sens contraire ba rek Modou, jàpp leen ko de. Ku digal nit lu bon it dama lay wax su ko defee luñ ko ca fay fay la. Ku digal nit lu bon na nga yëg ni heure bu bonee luñ ko fay fay la. Moo tax kenn ku ci nekk fexeel ba booy digle digleel lu baax, kuy dimbalee dimbaleel ci mbaax. Dimbali nit nag ci kàddu, dimbali nit ci ànd ak moom, dimbali nit ci accompagner ko. Man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajatihi. Sayyiduna Muhammad a ko wax, nee na ku accompagner sa mbokk, ku accompagner sa mbokk ci aajoom bu muy dox, nga accompagner ko rek ànd ak moom.
Mën nam joxoo ko xaalis, mën nam defoo dara, mais day dem rek nga ànd ak moom accompagner ko. Nee na Yàlla nee na loo nekkati ma accompagner la ci. Ngeen la mbokk yi, ni ñu amee Yàlla yomb na de, da di koy ñun ñoo ko nanguwul. Waaye Moodu xoolal, may jug rek di doxi dara, wala Moodu jug rek di doxi dara, ma ne ko bàyyil ma accompagner la. Xoolal lool rek, defuma ca dara, joxuma ko xaalis, mayuma ko paas, lijjantuma leen, mais dama ko accompagner rek, ne ko ma accompagner la ca, damay bañ nga wécc. Mu ne ku ko defal jullit ni yow, sunu boroom nee na, yonent bi ko wax, nee na Yàlla nee na yëgal ni loo nekkati ma accompagner la ko. Mbokk yi, Sayyiduna Muhammad da wax na ci xadis ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen mënul am ngëm Yàlla lu dul li mu yéene boppam da koy yéene ku mu janoon, li mu yéene boppam da koy yéene ku mu bokkal, li mu yéene boppam da koy yéene képp ku mu gis nga tudd nit. Mbokk yi, dafa bokk ci pour nga nekk noonu Iblis, nga amal njëriñ nit ñi. Boo leen amalul njëriñ ci alal, nga amal leen njëriñ ci làmmiñ. Soo leen amalul njëriñ ci làmmiñ, nga amal leen njëriñ ci accompagner leen. Soo leen amalul njëriñ ci accompagner leen, nga amal leen njëriñ ci wax sa xalaat. Soo leen amalul njëriñ ci yooyu, nga amal leen njëriñ ci ñaanal leen Yàlla soo wéetee. Soo amul yooyu yëpp, mais xanaa nga am njëriñu maanu ci ñoom bokk. Xanaa maanu bokk, xanaa boobu moom wax dëgg Yàlla, xanaa boobu nag moom moo lu waay doyadi doyadi, xanaa boobu ni ko am moom xanaa. Mais amalal nit ñi njëriñ ci maanu bokk ci ñoom. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Nit pour l'islam rafet nag, mais nag xanaa nag lu yoonam newul, xanaa da cay génn nag. D'accord, ah, mënuma dimbali Moodu jox ko xaalis, mënuma koo waxal teg ko ci yoon pour li muy wuti mu sotti, mënuma koo accompagner, mënuma koo sax ñaanal bi muy dem. Waaw, mais xanaa dinaa maanu boog ci fa, mais may wëlbati ko tourné ci ginnaaw di ko jéem a yàq. Allahu akbar. Boo xoolee yi nga jóge yëpp ba yegg si fii, bi nga yegg si sori na de. Moo tax muminun yanfau naasa dafa bokk ci pour nga nekk ci noonu Iblis yi, da ngay doon jullit bu amal njëriñ nit ñi, bu amal njëriñ nit ñi, amal leen njëriñ tuuti. Mooy mbokk yi, faaw ñuy jëriñ jaami Yàlla yi. Moo tax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax def ne nit daal bu ñu koy ñee, bu kenn ñee kenn ku dul ñaari nit, ñaari nit rek la ñuy ñee. Nit ku Yàlla may alal muy jëriñ nit ñi, alalam mu koy def ci nit ñi di leen jëriñ, Rasulullah nee na kooku jar na ñee. Ak kan? Nit ku Yàlla jox xikma muy xam-xam, mu cay àtte dëgg bu pare di ko jàngal nit ñi. Mu ne ñaar ñi rek ñoo jarañee ci àdduna parce que dañu amal nit ñi njëriñ. Te wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkuthu fil ard. Te sunu borom nee na moo du ku bëgg a gudd fan amalal nit ñi njëriñ. Yàlla ñu ko wax nag, nee na ku bëgg a gudd fan fexeel ba amal nit ñi njëriñ. Boo amalee nit ñi njëriñ, nit ñi ñooy demandé Yàlla ne ko diw na fi toog parce que dafay am njëriñ. Waaye ku bëgg a gàtt fan it fexeel ba néew njëriñ rek. De njëriñ nit ñi demandé Yàlla léegi ne ko diw moom danoo xatal, diw danoo xatal. Te Yàlla léeg-léeg day déglu jaam ñi, loolu wax ci nit rek mu jëf ko ci ñoom. Moo tax ku mu doon ci ñun fexeel ba na doon sa habitude mooy may jëriñ jaami Yàlla yi. Danaa leen jëriñ ci sama alal, mbaa ma jëriñ leen ci sama temps, mbaa ma jëriñ leen ci dox ànd ak ñoom, mbaa ma jëriñ leen ci sama kàddu, mbaa ma jëriñ leen ci di leen ñaanal, mbaa sax bu mujj ba ma jëriñ leen ci maandu ci seeni mbir. Mbokk yi yëpp ay ndimbal la, yëpp day dimbali nit. Bokk na ca bu leen fexe ni bu leen foog ni maandu ci yëfi nit du ndimbali de. Axankay ci ndimbali la bokk, parce que Sayyiduna Muhammad nee na Làmmiñ tooke la, day yàq, day yàq. Moo tax moo ku bëgg a dimbali nit bokk na ca nga téye sa làmmiñ ci moom bokk. Teel sa làmmiñ, sagam ñaanaloo ko moo am jàmm, mais teelal sa làmmiñ ci moom. Waaw, teel sa làmmiñ ci moom bokk. Loolu sax ab xetal la, ndimbal la boo xeeb. Waaw, moo tax dafa bokk ci noonu iblis yi. Muminun yanfau naasa, jullit bu amal njëriñ mbindeef yi, bu amal njëriñ nit ñi. Jullit bu amalee njëriñ nit ñi rek doon noonu iblis. Parce que lu tax? Dafa jëm ci biisu sayyiduna Muhammad bi jëm aljana. Te iblis nee na ku jëm ci biisu rasulullahi bi jëm aljana, man ma def la noonu. Kon mbokk yi, nañuy dimbalante ci sunu biir, di xettalante ci sunu biir, di jàppalante ci sunu biir. Kenn ku ne amal njëriñ sa moroom, parce que jëriñante fi am. Kenn mënul féete woo am lépp. Kii day am lii, kii am lee, kii am lële, ku ne di jëriñ sa moroom. Boo demee ci ànd, da nga ko cay fekk. Soo demee ci famille, da nga ko cay fekk. Soo demee ci koñ, da nga ko fay fekk. Moodu, kenn mënul féetewoo lépp. Waaja bu mu amee xaalis ca koñ ba, faalewul kenn. Yàlla dogal mu am tudd, mu dem wax ko imaam, imaam ne ko ah, man nag maa mas a faale. Mu dem wax ko jàkka ja, waa jàkka ja yëguñu ko, faale wuñ ko. Moo daal heure tudd mi jot, sa waay toog moom dong ci séesam, gisul kenn, lal nay basangam, mais kenn ñëwul. Sa waay toog ba 11 heures, gisul kenn ci koñ bi, kenn duggul këram. Ah, sa waay jël liiram tudd ko, ay pare rek, tabarfakàllaa, commencé dugg ci kër gi, kër yi ci koñ bi. Kër gu mu dugg ne asalaamaaleykum, man la diw, maa fi tuxu jamono yële ca kaw, man la, maa dëkk fii léegi ci kër gi. Man ko ah, da ngaa yéex a présenté wu. Est-ce que nit da ngay faale nit ñi, parce que kenn mënul dajale lépp, ku ne daa am ku lay jëriñ. Ah, mu lu waay am xaalis, boo deelee doo ko jullee, da ngay woo imaam mu jullee, nga ne doo faale imaam. Imaam bokkul ci société bi. Ah, kazalika yow imaam, loo am xam-xam, am na këyit boo koy lijjanti, dafa am waajoom moom ngay woo, moo koy réglé. Waaw, nga ne kooku bokkul société bi. Moodu, gis nga, faaw ku ne bàyyi sa morom xel, ñu respectante. Kenn ku ne xam ni mënoo lépp, dafa am lu la Yàlla dénk, dénk keneen sa morom. Loolu nag day am ci kër ñu bokk ndey ak baay, am ci koñ, am ci ànd, am ci société. Kenn ku ne mooy tax nga respecté sa morom. Kenn ku ne am na lu mu mën, lu sa moroom mënul. Caméra yii ñu dëpp, yéen ñoom Moussa, buñ fi nekkul mën na bañ a dox. Li oustaz di mën a nekk fii di yor làmmiñam di nga lekku yëpp, caméra yi buñ ko dëppul du ko ŋaaleeku. Loolu faaw ñu xam ko. Kon faaw ma respecté Moussa ak Moodu ak ñu mel ni ñoom, parce que ñoo ma ko dëpp ba tax ma mën wax. Kasaali gis nga, ànd respectante la te muy jëriñante. Pour ñu jëriñante, dañu respectante. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla delloo si yooyu ci sunuy xel, ba kenn ku ne respecté sa moroom, ba ñu mën a jëriñante ci sunu dund, ndax day tax ñu mën a bokk ci noonu iblis yi, mën a nekk ci waayu Seyduna Muhammad yi. Mbokk yi, waxtu wi dab na ma, ma tegaat baaraam foofu, jox leen rendez-vous suba ci fukkeel ak ñeent noonu iblis bi di xaritu Seyduna Muhammad wa sallallahu alayhi wa sallam, ca jataayam ba moog Rasulullah ba ñuy waxtaan, te iblis di ko laaj ay noonon, yonent bi di ko laaj say noon ci sama xeet wi, iblis di ko limal. 15 la. Mbokk yi, jox naa leen 13, desal naa leen ñaar. Maa leen jox rendez-vous suba. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Iza aradtum salamata al ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal mumin. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له